Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, te di leen siyaara bu baax, te di leen baal xaq, te di leen baal xaq. Tey nag moom damay ñëw may leen benn noob goo xam ne noob gu am solo la lool ci diggante ñaar ñuy sëy. Dama leen di ñaan nag bu ko kenn utiliser ci kudul sa soxna wala kudul sa borom kër, ndax lu efficace, lu am solo la. Ku ko utiliser ci sa diggante ak sa kudul sa borom kër wala kudul sa soxna, mën naa waral gàtt fan. Kon bu leen koy jëfandikoo ci lu dul xaatim bii ngeen di gis, moom ngay bind. Xaatim boobu njëkk jàll moom ngay bind comme noonu mu ko binde, nga dugal saw tur, yow mi nga xam ne yaa bëgg seen diggante juboo ci kaw. Bu fekkee borom kër bi yaa bëgg ngeen juboo, sa tur ci kaw. Bu fekkee ne soxna si yaa bëgg ngeen juboo, sa tur ci kaw, turam ci suuf, ci digg bi kër gi amul dara ci digg bi, foofu ngay def loolu. Nga daal di koy lem ab téere, nga teg ko ci lu diis, yëkkati lu diis nga teg ko ci. Boo noppee nag, wirdu wi ngeen di gis moom ngay wirdu ba muy 7 fan, insha allahu rabbi. Boo ko defee ci 3 fan yu njëkk yi, danga gis résultat soppeeku bu baax a baax a baax. Balaa mat 7 fan moom, danga am li nga bëgg ci moom lépp lépp, ci sa borom kër wala ci sa soxna soos, danga ci am li nga bëgg. Kon nag na ngeen ci ànd ak ragal Yàlla ba bu leen ko def mukk kudul seen borom kër, wala bu leen ko def mukk kudul seen soxna. Waaw, bii nag dama leen koy may noonu rek, waaye nag du may faral di dugal yi, ndax bëgguma nit di ci def lu neexut Yàlla. Bu boobaa bàkkaar ba ñoo koy bokk maak moom. Kon wasalaamaaleykum.